Bismillahi rahmaani rahim. Xadiisu 13. An Abi Hamzata Anas ibn Malik radiyallahu anhu xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Rawaahu albuxaari wa Muslim. Xadis bu am solo comme ni xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo mel, bu yor maanaam jawaamiul kalim, mooy xadis yi nga xam ne day gàtt ba pare bari njariñ, làmboo lu bari. Bii sax doonte dese naa gàtte noonu, waaye rek xadis la bu boole lu bari ci ay njariñ yu baree bari génne ci. Nee na Anas moom nga xam ne moo doonoon liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Anas biñ ko indi ci bi ko yaayam di indi ci Yonent bi gone la woon, taxoon ak moom lu yàgg 10 at wala yu tegal. Yonent bi it gërëm ko lool, moo tax ñu ko daan wooye Xaadimu rasul, ngir taxaw gum taxawoon moom Yonent bi daan ko liggéeyal lu bare bari. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ki balaa du gëm mukk, mooy ak ngëmam du mat ndare dafa bëggal boppam li mu bëggal moroomam. Loolu bokk na ci lii matal ngëmum nit ki. Nit ki bañ a am li ñuy wax taassub, mooy fonk sa bopp bopp nga xam ne lu baax ak yu mel noonu sa bopp doon nga ko yéene, waaye du teewut nag na nga ko yéene sa mbokkum jullit. Li nga bëggal sa bopp ci lu baax, ku ne xam ne nit lu baax rek la bëggal boppam. Li ngay bañal sa bopp ci safaan, na nga koy bañal sa mbokkum jullit. Loolu kon bokk na ci màndarga yi nga xam ne nit ki dina ci xamee ne ak jullitam mat na sëkk. Xadis kon nag loolu nañ koy bàyyi xel ci lu bari. Loo yéene sa bopp, yéene ko sa njaboot, na nga ko yéene keneen sa mbokkum jullit, na nga ko yéene sa njabootu mbokkum jullit. Waaye nag bul xaw a fonk sa bopp rek, def am li ñuy wax anaaniya, nga xam ne lu baax lu mu rëy rëy sa bopp rek, waaye safaan bu ñëwee keneen nga xam ne sax ci sab der dong ngay sàmm ak xëy na lu la jege, waaye keneen moom li nga ci xam rek mooy yàq ko loo man ak saggib sagam ak saggi yàq ab deram. Loolu bokkut ci jullit gu mat. Jullit gu mag mooy ni ngay téye sa bopp, di aare sa bopp, di ko protéger, fexe ba dara du ko jege fenn ak lu la jege, noonu nga war a jàppee sa mbokkum jullit. Loolu day feeñ fu bare bare, ba ci day feeñ ba ci dimbalante. Ni nga yéenee sa bopp jàmm, nga xam ne mu wóor la ne da nga fexe ba yow say soxla yépp Yàlla ba di faju, li nga bëgg lépp sa kër nga di ko am. Waaye nag sa mbokku jullit yi nga nekkal, fexeel ba di leen jàppale noonu moo comme ni nga ko mënee rek. Mooy ñoom tam li nga am ca desal ko yow tam, demal di ko bokk ak ñoom. Loolu ba tey bokk na ci liñ mën a génne xadis bi. Yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam lu ñu digal mooy nit ki war naa yaatu dënd. Ab jullit bu bëggee ak jullitam yaatu it, day bëgg ay mbokkam jullitam ci yéene leen li nga xamante ni moom la yéene boppam. Xadis yi gën a dëggal xadis bi bari na. Benn xadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne masalul muminina fi tawaddudihim wa taraxumihim ka masalil jasadi iza shtaka minhu udwun tadaa lahu saa'irul jasadi bis sahri wal humma. Jullit di niñ war a mel ci seenu bëggante ak niñ war a yërëmante dafa war a mel ne benn yaram rek. Yaram moom wenn yaram lay mën a doon, fu ci metti rek cër yi ci des danañ ko yëg. Boo siburoo daal na la wóor ne sa cër yëpp soo Yàlla dana ci feeñ, dana ci manifesté wu. Ab jullit ak mbokkum jullitam nag kon noonu la war a mel. Wa billahi taala tawfiq. Nañ bëggante bu baax ci yenente lu baax ca Yàlla rek tax.